Kuréel gu am maanaa gi di Touba ca Kanam, ay soxna yu jàmbaare mbokk yi ñoo ci nekk di ci liggéey liggéey bu mucc ayib. Kilifay Touba ca Kanam xam nañ ko, ba tax na ñu taxaw leen, soññ leen, nos leen, taxawal leen GIE ngir lan ubbil leen ay projet yu am solo. Ñu fas yéene ànd ak yéen nemmeeku GIE soxnay Touba ca Kanam. Soxna Seynabou Sène la ñuy njëkk a déglu, mu gaaral ñu liggéey bi ci fànn yi nga xam ne ci la ñuy yëngu.
Touba Ca Kanam ni muy jàppee ci dëkk bi mu jaar yoon ci yi nga xamante ni manquement yi nga xamante ni am na ko, noonu lay jàppee tamit ci nga xam ni bëgg soxna yi amal am seen autonomie bopp, mën a amal loo xamante ni dinañ ko liggéey di ci delluwaat, muy delluwaat si ñoom, muy delluwaat si ñun. Loolu moo waral Touba Ca Kanam jàppale ñu bañ mën a liggéey. Boo ngeen gisee fi ñu taxaw nag, fii nag dañ fiy nekk pour expérimenter, mais liñ fi expérimenter, wax dëgg Yàlla, gis nañ ci ndam, gis nañ ci résultat. Ñu ngi am yaakaar mu gën a yokku, ndax bu ngeen gisee kaani salade bi ma yore ak kanja bi ak saab-saab bi, fii lañ ko récolté. Amoon na fraise, mais période bi dafa rak. Am na kaani xeeñ, def nañ ko fi. Am nañ ay mangue, am nañ bisaab, am nañ limon. Yooyu yëpp def nañ ko fii, def nañ ko fi ak corossol. Def nañ ko ba wane ni Touba fii, suufu Touba mën naa dundal lépp. Kon bu ñu góorgóorloo liggéey, gën cee jàpp ñun ñëpp, ñun jigéen ñëpp, la daan jógee ca dëkk bu nekk di ko indi, di ko ñëw, di ko indi Touba, ñun mën nañu yor suñu consommation bopp. Ndax Olof yi dañ ne ku la mënal sañal la. Boo demee ne ba mënal sa bopp, kenn dootu la sañal, yaay sañal sa bopp. Loolu nag si njàngalem Serigne Touba la. Moo tax ñun ñu takku bëgg gën a takku, gën a mën a liggéey. GIE bi nag am na ay pàcc yu baree bari yoo xam te ne mi ngi ci biir. Man nag ci maraîchage bi laa féetee. Am nañ aviculture, ndax ñu ngi yar ay ginaar. Am nañ tamit di defar café. Am nañ tamit saponification, diggante ay saabu, eau de javel. Loolu yëpp GIE bi mi ngi koy liggéey. Am nañ tamit programme def fi pisciculture, mu yarum jën, suñu programme la. Am nañ tamit programme, ndax produit yi boo ko bayee ba pare, li ëpp rendement mooy nga transformé ko, nga xamante ni day jóge ci suuf si ba si kaw table bi. Programme boobu lañ am, nga xamante ni dina gën a yokku ressources humaines bi, nga xamante ni ndax fekkente ni yow li ngay produire yaa koy transformé, loolu di nga gën a yokk nit ñi ñu mën a am xëy. Programme boobu moom la Touba Ca Kanam am.
Waaye secrétaire bi nga xam ne Touba ca Kanam moo ko tànn ngir mu gunge leen, ndax xam-xamam màcc na ci li ñuy def, dana fa jël kàddu. Bu noppee, soxna Ndey Diop mi nga xam ne mooy présidente commission féminine bu Touba ca Kanam sant ñëpp, gërëm ñëpp mbokk yi. Kon ñu ànd ak yéen mbokk yi ci biir GIE soxna yi Touba ca Kanam di ay jàmbaaru fàkk tëdd mbokk yi.
Man nag ñëw naa fii, suñu borom boole dogal ñu boole ma ak ñoom, ma fekk fi ay jigéen ñu jàmbaare lool lool lool, te it li ñuy bëgg, li ñuy def ñu bëgg ko lool. Ma ànd ceeg ñoom yàggagul, waaye gis naa ci ñoom engagement ak motivation boo xam ne nii xëy na suñu borom dogal na ma jaaroon feneen balaa may ñëw Touba, waaye li ma fekk fii de dal na xel en attendant ci li ma gisagul. Parce que tool bii ñu nekk tey di tool expérimentation, biñ fi ñëwee premier jour ñu koy visiter, melul woon nii, mais gis naa ne diggante bu gàtt, ci diir bu gàtt rek, tool bi dem na ba tey indi résultat yi nga xam ni moom la ñu gis suñu ginnaaw. Kon ñii vraiment ku leen teg loxo, ku leen taxawu. Loolu nag appel la bu may lancé jëmale ko ci kilifa yi, ñu gën leen a taxaw te xam ne ay jàmbaar la ñu àndal, ay jigéen lañu, waaye fi ñu teg seen tànk vraiment dal na xel. Kon ànd gi yàggagul, waaye gis naa ci ñoom vraiment taxawaay boo xam ne ni ku leen gën a teg loxo, gën leen a dimbale, dinañ sori bu baax a baax. Comme ni ko soxna Seynabou Sène junjee, gis nañu Touba lu bari dañ koy jéggaane ci biti di ko indi biir Touba, te gis ne tool bu ndaw bi rek ñu expérimenté fii nii, li fi jot a ruus, buñ ko yaatalee Touba mën na, Touba gépp mën na ci xëcc. Ñuy lancer un appel mboolem képp kuy jigéen te liggéeyal Sëñ Touba yaa kii la soxal la, mën nga ko jaar ci GIE bi, ñu ngi lay talal loxo nga ñëw ànd ak ñoom ci liggéey bi. Bu ko defee aussi ñuy nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci kanam, nga xam ne lii yëpp ci ñoom la jóge. En tout cas loolu la ñu am di ko jarale, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
GIE bi nag, wax dëgg Yàlla, ñu taxawal liggéey bu ama am solo. Ni nga xamante ni noonu lañ ko taxawalee, tërale ko nag, ku ci mel ni soxna Seynabou Sène bi ma dendal, moom moo yor wàllu garab yi, muy maraîchage bi. Soxna Ndiku Bey moo yor wàllu café gi, soxna Ndaak Sène yor wàllu ndox mi, soxna Maam Jaara Jaw saabu yi. Ñu ànd ko ñoom soxna Maguette Diagne, soxna Ndeye Anta Diagne ak ñu bari rek ñoo xamante ni, ak soxna Adama mi nga xamante ni mooy trésorière bi.
Ak ñi ko àndal ñëpp rek, ak suñu kilifa yi nga xamante ni ñoom lañu àndal, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant, ak soxna Oumy Faye mi nga xamante ni mooy vice présidente commission féminine, waroon naa teew fii waaye dafa am ngant, ak mboolem soxna yi nga xamante ni tudduñu leen ñëpp rek, ñi nga xamante ni ñu ngi ànd ak ñoom ci GIE bi. Di wax nag soxna yi nañu ñëw ñoom ñëpp, ndax képp koo xam ne am nga carte de membre Touba ca Kanam, 5000 francs lañ koy dagge. Képp ku dagg carte de membre bokk nga ci GIE bi. GIE bi nag am na ay numéro téléphone. Numéro téléphone yi, képp koo xam ne bëgg ngaa jokkoo ak ñoom, 77 la 553 04 04, 78 553 04 04. Képp koo xamante ni bëgg nga cee bokk, soo contacté incha Allah dinañ la wax yoon bi ngir nga mën a ñëw, ndax ubbi nañ bunt yi, yaatal nañ ko, ndax soxna yi ñoo ko moom, ndax kóolute goo xamante ni Touba Ca Kanam wóolu na ko soxna yi. Moo tax kon ñëpp ñu ngi leen ciy tàllal loxo. Ñi nga xamante ni ñëwaguñ ci nañ ci ñëw, ndax filière yi bari na te fa séenee na dem fu sore sore sori. Tey bu ñu sañoon tey lépp loo xam lu ñuy jaay ci Touba la, GIE Touba Ca Kanam moo koy jaay. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp. Xam naa dañuy sant ñi ñu àndal ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla, ndax xamuñu guddi na, xamuñu naaj na. Chaque jour ñu ngi bàyyi seen liggéey, fu ñu wootee ñoom ñëpp dañuy dagg seen yitte. Kenn ku nekk da nga am sa place, waaye da ngay tëj sa place ngir GIE bi gënal la lépp nag. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëf ci seen taxawaay, di ñaan Sëñ Tuubaa mi nga xam moom lañ koy defal, Yàlla na leen taxawu, ndax séentuwuñ ci dara nag, du fay, du dara lu ñu leen di fay. Paas sax bu ñu ñëw ñooy paasal seen bopp, te loolu ku ne xam na ni métti, ndax soxna yi kenn ku nekk da nga am sa yitte, waaye dañoo nangoo dagg seen yitte. Liggéey bi nag pas-pas képp la, képp ku nangoo dagg sa yitte ñëw ci liggéey bi, na la leer ni lépp lu ñuy lim moom dina la ci boole. Di nuyu tamit sëñ Mbay Seen mi nga xamante ni moom la ñu boole, muy jàmbaar lool, wax dëgg Yàlla, jàppale ñu ci GIE bu baax a baax a baax, defal ñu ay projet yu leer a leer leer, macha Allah.
Kon mbokk yi, yéen a ko gisandoo. Képp ku bëgg réew mi suqaliku, jàppaleel soxna yi. Képp ku bëgg dëkk bi suqaliku, jàppaleel soxna yi. Waaye képp ku bëgg Touba ca Kanam gën a ñoŋ, jàppaleel soxna yi. Ay jàmbaar lañu de, waxtu wu jot ñu ngi koy wane mbokk yi. Jërëjëfati Sëriñ Touba, jaaraama soxna yi Touba ca Kanam, GIE soxna yi Touba ca Kanam, ca kaw ca kanam.